Jaajëf Foli bi ci ni ngeen dëkkee saa su nekk di représenter Ëxlu Rap Dakar, Sénégal ak li ko wër. Jërëjëf docteur ci liggéey bu mucc ayib bi nga nekkee biir Sénégal, di góorgóorlu, di takk sunu ay masque, di def li ñu docteur di digal, même bu fekkee coronavirus doole ma ngi wàññeeku ci biir réew mi, muy mbégte wu ñenn ñi wala waa réew mi yépp, war a bañ a tax kenn bàyyi li ko war, mooy di préserver wu, di déglu li ñu docteur di digal, di moytu lim ñuy tere. Ñu dikkati bët baaful taal secteur dajji lecteur teg ko palaasam nii duñu maasam. 10 novembre 1960, c'était la première fois ou la première journée de célébration de la remise du drapeau du premier régiment des tirailleurs sénégalais au premier bataillon d'infanterie. Loolu moo firndeel te moo dëggal la date historique de notre souveraineté nationale. Moom militaire bi di bàyyeekoo suñu biir kër, moom gendarme bi di bàyyeekoo suñu biir kër, mission am lenn dong la: assurer la défense nationale dans le but d'assurer en tout temps et en toutes circonstances et contre toute forme d'agression à la sécurité et à l'intégrité du territoire national. Ñun ñoo bokk kër, ñoo bokk bool yi ñuy xëy di lekkee di naane. Mu neex mu naqari ñoo far. Buñ leen jàppalee réew mi am jàmm, buñ leen neenalee réew mi gal goose. Dëkk nag ci société boo xamante ni ña fa dëkk tàmbalee ko ci man miy wax, amul kenn ku ci bëgg di wax boppam dëgg. Bu kilifa yi waxee duñ dégg. Ci xëccoo, xuloo, saagante lañu nekk. Dans une société boo xamante ni booy sëy doo tànn ni dama bëgg moo tax may sëy. Da ngay sëy ngir bëggal sa yaay, da ngay sëy ndax xaalis, da ngay sëy parce que dafa jot, ndax ñëpp a ngi sëy te sëyagoo nga dugg ci sëy. Dëkk boo xamante ni li lay metti wala di sa tolof-tolof, saa yoo ibbee sa gémmiñ wax ko ñu jugé la, dëkkal la foo dëkkul, ni la sax nag waxkat nga, da nga war a noppi parce que ku yooxu fépp la mettee, ku yooxu dangaa ragal. Hypocrisie boobu ñuy dund lañu war a dàq suñu biir. Suuxa dëgg, bàyyi di jàngale leneen école, bàyyi di féewale boy ci yaa jël P ak yaa jël deux, mais jàngal boy pour ñu xam, yee boy ngir ñu nànd. Mercredi bu jot nag dinañ ñëw wax li ñu xalaat. Waaye Sénégal ngir mu baax, dañ koy fàttali.
Dëgg la.
Du élection locale, du élection présidentielle. Sénégalais yi ñoo mën a baaxal Sénégal.
Dëgg la.
Ba beneen mercredi.